Li ci yéeni kay.
Ayca, bisimila.
Dal leen ak jàmm. Yéen a ki abid Walf Quotidien xëy taxaw ci koomu Sénégal mi ñu wax ne tey bor bi foo ko nat weesu na ko. Sénégal a ngi amee bor, di leb ngir fay bor. Li ni mel nag, buñ ci jógul, mun naa dem ba nasaxal koomu Sénégal. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu finance, maanaam koom, wax nañ ci artu kilifa yi nañu fexe ba yaxanal nguur gi wàññi train de vie de l'État. Bokk na ci tamit ñu xoolaat naka la ñu wuutee doole ca bitim réew, rawatina diaspora bi, mun nañoo taxaw ci koomu Sénégal ba mu gën a ñoŋ. Souleymane Keita, économiste, wax na ci. Abo Gueye wax na ci, expert en finance. Waaye nag bor googe di dette publique bi, ci xayma yegg na ci 119 000 % ci PIB bi. Yéen a bi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee. Di ñu yeggee tamit nganu ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fale ca Séville ca Espagne. Jot na fa diisoog njiitu réewum France Emmanuel Macron. Waxtaan gu yaatu lañ fa jot a waxtaanee. Le Soleil sax desandeek ñun ci gouvernance économique mondiale, nees mun a def ba koom-koom gi gën a suqaliku ci àddina gi. Li jàmp te ñu war ko joyantiwaat, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na ko ca Espagne, xam le ne faw ñu jubbantiwaat li nga xamante ne yi jaarutoon yoon wala ye ñàkk yemale moo amoon démb. Li ni mel faw ñu toogaat waxtaane ko ngir ñu mun ca jëlee ngeneel. Conférence googe nag jot naa waxtaan ak Emmanuel Macron, moom njiitu réewum Sénégal. Mu ngi ci Le Soleil. Yéen a bi di Las génnagul Espagne googe. Développement, nees mun a def ba suqaliku gi mun a law fépp ci àddina gi. Waaye nag faw ñu gëstu réew yi ndool, réew yi ñàkk doole, bu ñu bëggee àddina gi jëm ca kanam. Warta am xaaj ak seen, bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Diomaye Faye, njiitu réewum Sénégal. Ñeenteelu conférence googe sax ci wàllu finance du développement, réforme ak yañ ca war a indi ci wàllu koomu àddina gi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na, wane na yoon bi nga xamante ne àddina bu fa tënkoo, bu fa jaaree rek, suqaliku gi kenn ku ne mun a am loo ci mos ba boddi kontek yeneen ak yeneen ak beddi du mun a am ci yenn ci réew yi. Bokk na ci ne nañu jàppalante, jàppale réew yi nga xamante ne néew nañu doole lool, ba tax na feebar faju jafe leen, ñi nga xamante ne wàllu dund ak yeneen ak yeneen daanaka jur na gàllankoor ci ñoom. Na leen àddina gi gëstu. Yor yor bi gis ne yoon googee sax moom la wone démb, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yoon la ñu jël wutali Assemblée nationale. 24 heures ne démb El Malick Ndiaye jot naa jeexal session am démb ci teewaayu député ya yëpp. Daanaka xayma nañu ci bilan ba amu na ci yoon ci budget 2025. Bokk na ci fexe laat fexe nañu ba joyantuwaat yenn textes yi ci Assemblée nationale. Lii di commission de comptabilité beek contrôle budgétaire ak commission des délégations, ñetti commission yi le dundaat nañu ci Assemblée nationale. Wàllu digitalisation yi tamit fës na fa lool. Parlementaire yi fas yéene soobu ci vacances, waaye nag parlement chez vous, maanaam fexe ba député bu ne mun a jege ji askanam. Loole bokk na ci la leen yitteel, bu ñu sukkandikoo ci El Malick Ndiaye. Yéen kaabi di Point Actu xëy di ko notel ne am na ay point yu am solo. El Malick Ndiaye daanaka def na jéego mag, rupture gu njëkk jëm ci Assemblée nationale ak lañ ca jot a joyantiwaat te mu laajoon càmbaraat te mu nekkoon ci Assemblée nationale ba léegi. Li ni mel nag jot nañ ko waxtaanee. Maître Aïssata Tall Sall, député bi, delloo njukkal Macky Sall ne fu Assemblée nationale yegg si tey kenn mënu ko caa génne. Ayib Daffé jàpp ne ñetti mission yi nga xamante moom la Assemblée nationale amee matal na ko bile yoon. Député Moussa Amdi Sarr itamit rafetlu ni Assemblée nationale bindo. El Malick Ndiaye wone ca mbégteem. Yéen kaabi di Sud Quotidien tey daañu xool yan candidat ñoo fas yéene génn ak mbégte ci baccalauréat général 2025 ca Matam. Moom daanaka mun nañu xayma ne série littéraire ya daanaka ñoo fa gën a ak, waaye nag série scientifique ya dañ fa tumuranke lool. Yéen kaabi di Sud Quotidien tey la candidat yi fas yéene soobu ci googu lépp lijaasa baccalauréat. Lu aju ci wàllu restitution, maanaam njureef yu tukke woon ci assise de la presse, bésub dëgg nag jot na. Li ni mel ñu teg ko ci taabal ji, jafe-jafe yi nga xamante moo gàllankoor presse wu Sénégal, nees mun a def ba saafara mun ci am. Bëgg nañu yokkute am ci aide à la presse ak yeneen ak yeneen. Loole nag daañ ko dëxëñ ci ab kayit jébal ko nguur gi. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal Maître Aïssata Tall Sall mi addu jëmale ci Cheikh Diba.
Yéeme lool la def moom maître Aïssata Tall Sall, député bi, xam le ne Cheikh Diba munta doon ministre des finances ba noppi bëgg a jaxase chiffres yi, xamu ci lenn te pexe yu mu lal ci jamono ji ngir mun a lebi xaalis ak yeneen ak yeneen. Pexe yooye Sénégal bu ci buggee wéy jëmul kër, ndax koom gi mu ngi gën di na sax. Député Aïssata Tall Sall moo ni waxee. Yéen a bi di Le Quotidien xëy wax ci fitna gi am démb ca Cambérène. Yéen a bi ne ñaari néew ya ñu génne ca ndox ma doon lu jur ñegg-ñeggu xol ak naqar ca Cambérène, ba tax na ndaw ña fippo jàkkaarloog takk der ya. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci contrôle ba fa waa police defee, fa la mbir ya tukkee. Police moom joxe na version am ne dañu doon wattu kaaraange Cambérène, xaaji guddi xool sécurité ba, ca la ñu gis nag ñaari ndaw yoo xamante ñoo fippu dugg ca biir ndox ma. Ci noone nag delloo siwaat nañu, ba tax na la tukkee ca ndaje ma mooy ay néew la ñu mujjee teer si. Waaye nag la ko jur sabab, police xam le ne seen natango policier lañ fa jotoon a agressé fan yàlla ñu weesu, ba tax na police nag di amal opération gëstu kaaraange ga ca Cambérène, ba tax na yëf yi mujjee jur coow. Yéen cabinet ñaari ndaw yi loo xamante ne fekk nañu seen néew ca plage ba, police nag lañ ca joxoñ baaraamu tuuma. Yéen cabinet police googee sax ubbi na ci enquête ngir xam mbir ma naka la demee ak naka la tëddee la soxal faatub ñaari ndaw ca Cambérène. L'info ne ba fii fitna ga bi kenn nelawul, lacrymogène ya xeet ba dugg ca kër ya, askan wa jaaxle lool, jommi jomet.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.